Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala mashhadi dhatihi wa mir'ati sifatihi sayyidina Muhammadin markazi anwaarihi wa manba'i asraarihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Di tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan nuyoo boobu ñi mu fekk ci jàmm, yal na Yàlla saxal jàmm ja ca ñoom ak ci ñun. Ñi mu fekk nag ci safaanab jàmm, yal na Yàlla tuur leen jàmmam juyaatu ju sakkan jooja ba ñu génn ca jafe-jafe ya ñu nekk. Moo xam ña nekk ci cellule prison yi la, wala ñi nekk ci hôpitaux yi la, wala moo xam ñay sooxaale jàngoro la, wala ñi nga xam ne sax dañoo amee ay bor bam teree leen a nelaw, leb nañ te yaakaaruñ lu ñu fayee, ñu toog rek di xaar Yàlla mi nga xam ne moo gën a gaaw a xettali ci ku koy xaar. Ñooña ñëpp yal na Yàlla xettali leen, tuur leen jàmmam ji di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. May del siwaat nag ci kartanal Yàlla di sof ak yow rek li ma doon sos ak yow ci julli. Waxoon naa la ci émission yi passé, julleeg nañ ko doon préparé ca laabam ya, moo xam laabu biti la wala laab ak biir la. Waxoon naa la tamit julli shariatul islaamiya bi, julli yim xam limaloon naa la ci lu ëppoon 40 julli. Julli gu ca nekk ñoo bokk nuñ koy defee, waaye seeni tur ya ak degré yañ doon rek mooy wuute. Julli moomu nag laa lay bëgg a wax rek baat bi luxatan li muy tekki. Su paree ma wax la istilaahan ci jubóog boroom xam-xam yi nuñ koy déggee. Su ma ci bàyyeekoo nag danaa la wax tamit jullee ngëneel yu rëy yi nga xam ne tamit làmboo na ko. Julli daal, boo jëlee arab yi ñu ngi koy tuddee as-salaatu. Salaatu nag ala kulli xaal masdar la, ñu jàng luxa ñoo ko xam. Masdar la ci fexel ju ñu tuddee salla. Moo tax ngay dégg ñu ne salla salaatan. Moom nag mooy tegtale ñaari mbir rek lay tegtale. Bu njëkk bi dana tegtale tàngoor. Tàngoor. Baat bi cosaan li waaw la woon. Nga dégg ñu moo tax ñuy wax maanaam salluwa, waaye fekk tamit maanaam ñu jël waaw ga soppi ko muy sallaya. Su ko defee nag kooku moo daan tekki njaar. Moo tax arab yi da ngay dégg ñuy wax ne sallaytul uda. Yaa gi nekk ci fexel ji ak faayil ji moo lay xamal ne cosaan la, maanaam yaa la woon. Ndax bépp baat bu la réeree boo ca dugalee taawu faayil wala nga def ko tasxiir rek da nga xam lan mooy cosaanal baat ba. Moo tax kon sallaytu la ñuy wax. Arab yi dañuy wax ne sallaytul uda bin naari, man daal dugal naa bant bi ci safara wi. Mooy ñi doon Nit ñi nga xam ne dañoo yore ay bant yu tooy bëgg koo jubbanti di ko lakk ci biir safara wi. Su ko defee tamit nag bu demee ba mu tàng ngay jubbanti, loolu lañ ko daan wax. Mën naa nekk tamit jël ay matt yu wow di ko dugal ci biir safara wi di ko xambee muy lakk. Yooyu yëpp maanaam mi dugal na ko, moo tax ñu wax salaytu luuda bin naar yi. Bu ñu waxee nag as-salaau, waxuñ salaatu mais salaau mooy li nga xam ne moom la ñuy njaaralee, moom la ñuy taalee. Maa yustala bihi wa yuzka bihi naaru, la ñuy njaaralee safara wala ñu ko cay taalee la ñuy tuddee salaau. Kon loolu mooy maanaam mu njëkk mi ci luxa moom salaatu. Maanaawu ñaareel mi nag dana tekki ñaan. Léeg-léeg ñu ne salaatu fekk ñaan lañ ca namu. Moom la yonantu bi wax ca xadisam bu siiw boobu, mu ne ida du'iya ahadukum ila taamin fal yujib fa in kaana muftiran fal yakul wa in kaana saa'iman fal yusalli ay fal yad'u lahum bil xayri wal barakati. Yonentu bi nee na ku ñu invité ti ñam nga wóolu ci waxin ña ko togg, wóolu ñam wañ togg, du lu la sharia tere, waaye demal nga wuyu ji invitation ba, ndeem lu xaraam nekkut ca. Bu la fekkee xóoruloo lekkal, bu la fekkee nga woor nag, ala kulli haal ñaanalal kala defal teraangay ñam woowa yiwu yàlla ak barkeem. Kon fal yu salli la wax, fal yu salli jooju bi maanaa fal yad'u lahum bil xayri wal baraka. Kon nag salaatu dana tekki ñaan, salaatu dana tekki njaar. Kon ñaar yi moom lay tekki ci luga. Waaye nag suñ ko waxee istilaahan ci dégginu boroom xam-xam yi ci sharia, moom daal ak jaamu yàlla la gu yàlla yoonal, ñu di ko jaamoo ci taxawaay bu ànd ak jàng. Suñu demee ba ci kanam ñu rukkoo sabal, suñ demee ba ci kanam ñu siggiwaat taxaw, suñ demee ba ci kanam ñu rot sujjóot, toogaat dooru sujjóotaat. Nii daal nga koy def. La ca gën a bëri di ñeenti rakkaa, la ca gën a diggu doomu di ñetti rakkaa, la ca gën a néew di ñaari rakkaa. Lii daal mooy julli istilaahan ci juboo ak borom xam-xam yi. Boo demee imaamu Maarudi day wax ne sax moom aqwaalun wa afaalun mufattahatun bi takbiiri muxtatamatun bi taslimi bi sharaita maxsuusatin ala tafsilin ladal mazahibi. Mu ne daal julli ay wax la ak i ay jëf yu ñu hubbee kabaar di ko tëjee sëlmal. Julli takbiratul ihram moo ko hubbi muy allahu akbar, assalaamu aleykum moo koy tëj. Ñi di ko defee nag ci ay sarta yuñ ko jagleel, te yooya borom mazahib yi imaamu Malik, imaam Abu Hanifa, imaamu Shafii ak imaam Ahmad ibnu Hanbal, kenn ku ci nekk dana wax tafsil yooya nam ko déggee. Waaye nag ala kulli haal julli bu ñëwee lim ñëw ci alquran ci ay maanaam, soo ko jëlee moom julli juróom-ñeenti maanaa la am ci alquran. Benn bu jëlee la muy tekki ak la morom ma di tekki du benn, te benn bu ci nekk aayab alquran la. Kon julli alquran dana ko wax namu ca ñaan. Moom nga dégg ci alquran yàlla ne inna salaataka sakanun lahum. Salaatu jooju ñaan lay tekki, mooy sag ñaan dafa nekk luy dalal seen xel yi ñoom ñooña. Loolu ma ngi ca suratu tawba, su ko defee ci aayaab 103. Waaye tamit julli dana ñëw amee maanaam istigfaar. Yàlla wax ko fekk ba mu koy wax istigfaar la ca namu. Moom nga dégg mu ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Ci firéem ñenn ñi mooy ne yéen ñi gëm yàlla jéggalul leen yonantu bi ci aw xeetam. Yonantu bi moom mucc na, manta def sax bàkkaar, mënu koo xelaat, mënu koo nar, waaye nag bàkkaaru xeetam wi tiis na ci moom ba daana taxaw di wax xeet wi ne leen Safara de ba ko Yàlla bind taxu leen yéen sama xeet wi, waaye li ma jaaxal nag yéen a ngay daw di ca dugal seen bopp. Loolu boo ko bëggee dégg xam nga ne kuy taal taalab safara gunóor taxul nga koy taal, waaye nag gunóor yu repp yëpp ña ngay daw di daanu ca biir safara wa. Kon yéen sama xeet wi taxu leen Yàlla bind safara, waaye li ma jaaxal bët bu set yéen a ngay wax lu leen cay dugal, bët bu set yéen a ngay jëf lu leen cay dugal, bët bu set yéen a ngay fas lu leen cay jugal. Moo tax ñun mu digal ñu nañuy jéggalul xeetam wi, waaye moom li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min dambika wa maa ta'axxara la ko Yàlla defal. Bu ko defee tamit nag buy ci firéem Cheikh na Tijaani bañ ko laajee Yàlla ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, lu ci Yàlla namu ñi mu fekk borom xam-xam yëpp dooñ wax ne daal julleeg Yàlla ci yonantu bi moom yërmande la, julleeg malaaka yi ci yonantu bi ñaan la, julleeg doomu aadama yi ci yonantu bi nag moom jaamu Yàlla la. Cheikh na Tijaani mi nga xam ne waliyoob Yàlla bu mag la, di xutbul maktoum, di barsaxul barasiqi, Yàlla may ko ñaareel fi dégg wali yu yem, moom foofa la déggam commencé jëm kaw. Mooy xemukaayu wali yu bu ne moom mooy tàmbali waayam ba daana wax ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafqihi suur. Mu ne daal man daal ni borom xam-xam yi ma jiitu woon waxee ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ak ni ma déggee duñ benn. Julleegi Yàlla ci yonantu bi daal buñ ko jéem a lijjanti xamuñ ko, Yàllaa ko xam moom ma koy def. Amaa nag julleeg malaaka yi ak julleeg doomu aadama yi ci yonantu bi ñoom ñaar ñëpp ñoo xem benn martaba bu mu ci ñoom ñaar ibadatun la, mooy ak jaamu Yàlla la. Waaye julleeg Yàlla nag suñu yoon nekku ci, xamuñ ko, toppatoowuñ ko, moom kon noonu la ko déggee. Kon salaatu ci waxinu borom xam-xam yu njëkk ya dana ñëw di tekki istigfaar. Moo tax alquran ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi, kooku ma nga ca suratul ahsaab aayaab 56. Waaye julli tamit dana ñëw amee maanaam yërmande. Alquran dana ko wax ta bam koy wax yërmande la ca namu. Moom nga dégg mu ne huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu, kooku mu ngi sa Laxsaab aayaab maanaam 43, muy 43. Julli dana ñëw Yàlla wax ko ci alquran fekk mi ngi ci namu julleeg ragal. Julleeg ragal nag ñi jàng fiq ñoo ko xam. Jullit ñi buñ demoon attaqué ji yéeféer ya ca distance bi nga xam ne fi ñu déplacé ak fa ñu leen fekk mat na 49 miles, soo ko doon jël ci suñ kilomètres yi mat na 70 kilomètres. Loolu ci ngay soo door a sañoo wàññi ak julli, mooy diggante Ndakaaru ak Thiès mat 70 kilomètres. Su boobaa nag comme jullit ñi ñoo leen fekk foofa te distance mën na 70 kilomètres, buñ toogee nag di séentu ñëw ak xéeféer yeeg te wóoluwu ñoo jullee ndoor ñoom ñooña, ndax buñ jullee ndoor nekk ca bu leen xéeféer yi fekkee gaw leen rey leen. Su boobaa kon charia day wax ne xaaj leen mbooloo mi ñaari xaaj te ngeen wut jenn ilimaan. Comme jullee gi wàññi la, na ilimaan ji taxaw ca kanam gannaaw biñ ko liqaamalee, buñ xaajee soldaar yi fekk ñuy 2000, benn deux benn mille ba kàbbaar ca gannaaw ilimaan ja. Ilimaan ja jàng fatiha ku saar, rukkoo ak sujjóot, ànd ca ak ñoom.